Parce que Parce que infraction.
Il faut que am ku fay. Bien sûr. Donc loolu mooy affaire bi. Donc man daal am na ñett yoo xam ne daal su ma sañoon nañ ko ci boole. Incendie criminel, loolu c'est important parce que tamit nee na foofu laay daanale. Soo waxee waxu torture, mais dara gënul nga ñëw fekk këru jàmbur, nga taal cin ya, taal bool ya, taal dépense ba, taal yére ya. Kooku soo sañoon du am yére. Lan moo gën a garaaw loolu comme torture? Loolu mënuñu ko tuddee torture. Torture morale la. Torture dafa bëri ay problème, dafa am torture morale. Ces gens-là ont été victimes de torture morale. Ñëw sa table, jaay lépp li nga amoon, économie yëpp ñu sànk ko. Loolu torture morale la. Donc ki ko provoqué, ndax incendie criminel, dañ ko war a topp. Te loolu il faut ñu dugal ko mu leer. Man loolu suñ ko defoon rek, man ñoom li ñuy bëgg def nii, suñ si bëggaloon ñett yooyu rek, vraiment je serai leur premier défenseur.
D'accord.
Ci dëgg nag, ci fula, ci fayda.
C'est clair. Ñu ngi ñëwaat léegi ci yow, monsieur le ministre. Alors Omar Faye, comment comprendre, nooy comprendre yow cette loi d'interprétation, enfin par rapport justement ak loi d'amnistie boobu, projet de loi bi?
Waaw, d'abord dama bëgg a wax ne proposition de loi bi, benn député moo ko indi bu tudd Amadou Ba, nekk Pastef. Kooku moo waxoon ne il faut ñu jël Macky Sall yóbbu ko haute cour de la justice à cause de li mu def. Kooku moo ko wax. Kooku moo indi loi ne dama bëgg ñu abroger loi bi nga xamante ni ne fait yi nga xamante ni ne 2021 ba 2024 am na, ñu abrogé ko, nañ ko tegaat ci table bi. Mais comment? Dane d'une manière partielle, mooy wan ne am na leneen lu la tax a jóg. Le fait nga ne nañu abrogé loi bi, mais nañu xool nu ñu koy abrogé rek, mooy am na looy làq. La ngay làq lan la ba bëggoo mu nekk total? Loolu mooy problème bi. Et pourtant am na ku la ko yombalal, muy député bu ñuy wax Thierno Alassane. La nga bëggoon, moom moo ñëw def proposition de loi pour ñu abroger ko, mais abrogation totale, moom waxul partiel. Muy doomu Thiès comme moom. Ñu ne non, non, li Thierno wax baaxul, li Amadou Ba wax boobu moo baax, mais bu totalee du baax, mais bu partielee moo baax. Ma bëgg a wax Sénégalais yëpp ne leen, te di loolu dinaa si interroger sunu doyen Doudou Wade. Réew dañuy am, dafa am histoire, te histoire lu jar a tenir compte la. Chaque jour moo wax ne Babacar Justin Ndiaye nee na ñii ñu ngi jiite, mais ñii xamuñu histoire politique Sénégal, lu ne fu mu jaar. Mais ma bëgg a wax président Doudou Wade que dama bëgg nga fàttali Sénégalais yi, bis boo toogee ci plateau, lan moo indi woon Ablaye Wade indi loi Ezzan. Ndax moom fi mu jaar, fi ñeneen ñi jaar, fi réew mi toll woon ak problème yi amoon yépp, bu demee ba teg loi Ezzan ne lépp lu nga xamante ni mooy passé, mooy yàqu-yàqu, mooy dee dee, mooy lépp, naa ko assumer, ñu indi loi, ñu def table rase, mooy xam ne réew mi soxla woon na lu ñuy wax stabilité. Ñu indi ko, réew mi commencé dox. Tey dama bëgg ñu wax xam seen Sénégalais yi, loi bi nga xamante ni ne Amadou Ba moo ko indi, muy qui est une loi suicidaire.
Ah bon, suicidaire?
Bu créer une instabilité dans ce pays. Moo bëgg Sénégalais yi ngeen déglu bu baax li ñuy wax tey. Bii mooy raw gasta gasta bi ñu doon def, mu causer autant de dégâts dans ce pays. Ne loi bii Amadou Ba wax, bu ñu ko xësee ba voté, képp ko xamante ni ne rey nga nit, nga ne dama doon politique, kenn la topp. Mooy loi bi.
Ah oui.
Waaw, loolu mooy loi bi. C'est-à-dire rey naa nit, ñu ne yow kii yaa ko rey.
Te dama doon
nga ne man man la. Mais lan moo taxoon nga rey ko? Nga ne dama doon politique, ñu ne yow dama ñibbi.
Loolu c'est grave, hein. Oui, mais loolu c'est grave, hein.
Waaw, loolu mooy loi bi.
Dama doon politique sax.
Ahmed, waaw.
Day xaw a yomb. Damaa faraloon Ousmane Sonko.
Waaw.
Daa demoon Sweet Beauté joteeg Adji Sarr, ñu war koo àtte, mu bañ, ma rey ci nit.
Est-ce que dégg nga li ma la Xaaral, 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 xaaral.
Sénégalais yi xamee nañ ko.
Léegi ñu ne kër gële di këru Matar Ba, ñun ñoo ko taal.
Matar Ba.
Lu tax ngeen taal ko? Dañ doon politique. Yow kenn du la topp, da ngay ñibbi.
Eh waay.
Waaw, loolu la, loolu mooy loi bi. Nga ñëw ci loi bi, nga ne man mii maa doon jël xaalis di ko jox xale yi pour ñu menacer nit ñi, di agresser nit ñi, di toj kër yi, di toj oto yi. Ñu oo xale yi, yéen léegi la moo taxoon ngeen def ko? Ngeen ne dañ doon politique. Ñëw la, yow ñibbil. Loolu mooy loi bi.
Maa yoroon cocktail molotov.
Maa yor.
Maa ko sànni woon ci biir tata bi. Ñaari nit lakk ci dee.
Dee.
Lu tax nga def ko?
Dama doon politique.
Ousmane Sonko laa faral.
Léegi.
Lii la, lii la, lii la, lii la.
Yokk si nag de la même manière.
Waaw.
Ñu jàkkaarloo ak gendarme.
Waaw, dégg dégg dégg.
Waaw, yokkal foofu, andil boobu, ne ko yow ma gendarme moom. Yow politico.
Yow nga jàkkaarloo gendarme.
Ne ko yow politico yow.
Xool ko.
Waaw.
Jël mool.
Waaw, dóor ci bopp.
Dóor ci bopp bi, mu tëdd, ñu convoqué la, ne la yow lii lan moo taxoon nga def ko? Ngay dama doon politique.
Ah, quand même, il n'ose pas xanaa.
Mais daa mais loolu mooy loi
bi.
Non, mais non.
Mais loolu mooy loi.
Kii ni mu ko waxee d'une manière terre à terre, c'est très simple, c'est ça.
Waaw, moo tax dama koy tënk, c'est-à-dire que dafa am dañoo loi bi, dama koy tënk.
Bu leen ko relance.
Waaw, parce que jarul ñu nga wax ju gudd, c'est-à-dire nañ wax loi bi lan moo ko indi.
Non, nee na temps bi lañ bëgg a gàttal.
Waaw, léegi dañ ko bëgg a gàttal rek.
Kii li muy wax lii la rek.
C'est-à-dire dañ ko bëgg a gàttal.
Pour mu gaaw.
Lii mooy affaire bi, c'est-à-dire lépp li nit ñi def muy dégâts.
Quand même.
Nga rey, nga yàq oto jàmbur, nga taal këru jàmbur, taal oto jàmbur, ak loo mënti def de 2021 à 2024, bu ñu la laajee lan moo tax nga def ko, may leen dama doon politique, ñu ne la yow amul dara dara lu ngay toppee, demal ñibbi. Waaw, léegi ñan la ñuy topp?
C'est la grande question.
Mooy ñi nga xamante nii ne ñoo doon xeexal république bi. Ku ci wax ne du politique, ñu tëj la. Ñoom ñan lañ doon xeexal? Du les forces de l'ordre?
Ñoom moom mënuñu wax nañu doon politique ñoom, waaw, mënuñu ko wax.
Xanaa ñu wax ne dañ doon politique.
Déedéet, duñ ko wax.
Ñu ne ñooñu rek, képp ku xamante ni ne jëf nga dara te waxoon ne du politique, dañ lay topp. Loolu mooy wax ji sénégalais yi. Mais loolu sénégalais yi ci fi ñu jaar mu metti, mu am ay dee, am ñu yàqule, ñu doon ñaan suñu boroom ne lii du ñàkk ci réew, ndax boo demee Europe, dem États-Unis, avant ñuy construire seen réew, am na des milliers et des millions de morts. Waaye bi ñu demee ba am stabilité, ñuy élire d'une manière démocratique, amatul lañ doon xam muy dee, muy yàq, muy lépp. Tey ñu yaakaaroon ne fi réew mi toll woon, ñu xam ne metti na, ñuy ñaan Yàlla li ñu dund Yàlla buñ ko dunti ba abadan, am ay acquis démocratique, yaakaaroon ne Diomaye ak Sonko bu ñu ñëwee kat dinañu yóbbu ci beneen. Ba tey lañ daan mettitlu, ngay oote marche, ngay ut autorisation, doon ñu la ko jox, ngay toog ñu tey di la maate, suñu démocratie sooxe, suñu liberté d'expression sooxe, ñu dem ba yaakaar ne ñii bu ñu ñëwee.